Voilà mbokk yi, asalaamaaleykum, dellusiwaat nañu ci suñu émission bi nga xam ne moo di jano bi. Tey nag ñu toog ak ministre Pape Amadou Ndiaye, di jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk ci nguurug Sénégal li aju ci wàllu artisanat. Muy nag secteur boo xam ne bii bu yaatu la, ndax li mu làmb dafa yaatu lool. Jamono yële sax ay coow amoon na ci séddale Covid bi, loolu daan ci dikkaat, mais loolu ci biir émission bi lay doon. Jamono yi itam gis nañ wàllu école bi, table banc yi ñu koy defar, tenue scolaire yeeg yëpp ñu koy defar fii ñu toll nii. Mu nekk mbir moo xam ne artisanat ak seen projet yi nga xam tam sàmm suñu der, loolu ñu ngi dégg ne bokk na ci li nga xam ne yéen a ngi ko koy naal. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Alaaji Maodo. Di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñoo ñuy déglu ak ñi di teewlu, di rafetlu bu baax tey ni ñu dajee. Di nag jaale mboolem waa Sénégal, xale yi nga xam ne génn nañ àddina ci géej gi. Te di ñu ñaanal Yàlla yóbbu leen àjjana yi gën a kawe.
Amiin.
Yàlla na tam may seeni waajur xolu muñ, ba pare wutul leen lu ko ëpp ak lu ko gën, ndax Yàlla mën na ko.
D'accord.
Li occasion la aussi pour gën a ñaax xale yi, ne leen mbir mi du foofu, fii la.
Waaw, fii la ci réew mi daal maanaam. D'accord, xam naa ci wàllu artisanat sax yow foofu sax yow daanaka ubbi nga waxtaan wi. Kon te artisanat dafa nekk secteur boo xam ne bi ñi bari ñu ci liggéey ay ndaw lañ. Tranche d'âge bi xam naa ne bu ñu amee 40 ans ca lay war a yem à peu près, am na ñu ko jiitu mais tax ko bari. Est-ce que foofu tamit amul lu mu jël ci ndaw ñi loo xam ne tey desaat na lu bari loo xam ne ndaw ñi mën nañ cee war a sóobuwaat sax encore une fois su fekkente ne communication bi jàll na?
Waaw, maanaam xam nga tey li ëpp ci ñi nga xam ne dañuy liggéey ci Sénégal, ñu ngi ci artisanat.
Ah bon?
Waaw, parce que xam nga tey ci ANSD, études yi mu def en 2017, nee na y a 1 450 000 artisans.
1 450 000.
Waaw, 1 450 000 artisans.
De différents secteurs.
Mooy de différents secteurs moom moo am ci artisan ñooñu. Te soo xoolee fonction publique yépp, soo boo xaymaa, 150 000.
Ok, kon ñoom ñoo ko ëpp.
Tout ce qui est privé formel, maanaam ñi nga xamante ne ñi ngi ci société yi ak yooyu di liggéey, ñuy wax le secteur privé, ñooñu ñëpp 300 000. Kon tey koo gis ci Sénégal, 10 nit yu gis, ñaar wala ñetti ñi ngi ci artisanat.
Ok.
Te yemuñ ca, ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci yeneen secteurs yi di fa liggéey, ñu bari ci ñoom tam dañ leen a wooyate foofu, waaye ñoom it ay artisan lañ. Ndax baykat 10 at weer ak ñaar, 3 weer la ciy bay, ñeent juróom-ñeent 9 weer yépp yi des, li ëpp si ñoom artisanat la ñuy mujjaat. Su bés ba mu jotaat, ñu daal di màbbaat, daal di delluwaat ci fi nga xamante ne moom mooy seen bay mi wala leneen. Kon muy wane yaatuwaaye ak importance. Nga dem ci élevage, ratt bi, ki kay kiy ratt, kiy sopparñi, ki koy def soow, ki koy def lépp ak ka koy jàpp, ñi yëpp ay artisan lañu. Kon loolu soo ko xoolee rek muy wane yaatuwaayu secteur bi, importance bi. Te fekkoon loolu rek daf ci yem, comme ni nga ko waxee, mooy le premier formateur au Sénégal, largement devant l'éducation nationale, l'enseignement supérieur et la formation professionnelle.
Ah bon, même les élèves?
Parce que aujourd'hui il y a 800 000 artisans, apprentis artisans.
Ah bon?
Xam nga tey soo gisee école ñiy jàng, waxuma ñi génn, ñiy jàng bari na parce que c'est 4 millions.
Oui.
Mais ñi nga xamante ne génn nañ ci école formelle bi, fan lañ nekk? Secteur privé bi wa ilaa ñu dem fonction publique. Ñëpp soo ngeen boole, ça fait mutul à peine 150 000 ak 300 muy 450 000, mutul sax 500 000, alors que ñee ñi ngi ci 1 million.
Te loolu lépp yaa ngi yéen a ngi am yaakaar ne yéen a ngi da ngeen gën a élargir le programme d'insérer d'insertion.
Oui, loolu mooy suñu yéene. Dañoo bëgg.
Objectif la quoi, je veux dire.
Suñu doxalin moom mooy tey artisanat waratul nekk loo xamante ne ku tële nu mujjee fa. Ñun dañoo bëgg artisanat nekk loo xam ne da ngay xëy ne moom laa bëgg.
Nekk artisan da ma.
Artisan war a nekk premier choix et non pas un choix de seconde zone.
Un second plan, oui.
Xam nga ñu bare dañuy dem artisanat parce que dañoo dem école mu të. Daal di dëpp dem ci artisanat, daal mu yóbbu la ci sa nijaay, mu daal di lay jàppale pour que nga jàng métier. Loolu lañ daan wax. Mais léegi da ngay gis, léegi man am naa ci ñu ma fi nekkal ay professeur de mathématiques yoo xam ne bàyyi nañu pour nekk artisan. Am na ay ñoo xamante ne tey jàng nañ am seen master 2 te.
Te du bari nañ léegi, ñi ngi bàyyi nañ, ñi ngi ñëw di formation nekk artisan. Loolu pour wan la nekk léegi de petit à petit, ni tubaab bi di wax paradigme, maanaam niñ gisin gi mi ngi soppeeku.
Ok.
Soppeeku bi moom mooy nit dootul jël artisanat comme loo xamante ne wàcc raxasu la, mais déedéet, artisanat dafay xamante ne da ngay jóg am sa ambition. Ndax soo demee Europe, ñi ëpp alal ci Europe, France ay artisan lañ.
Oui.
La première richesse de France, c'est LVMH.
Oui.
Ay artisan lañu, du leneen. Tey jii soo demee Chanel, lan lañu? Artisan lañu. Ñooñu ñëpp pour wax leen ne artisanat mooy doxal Europe. Dëkk yi ñi xam ne moom la ñu ñun ci ñoom la ñu yaakaar, ñoom lañ teg bët, artisanat la ñuy doxal. Ñun nag kon suñ ko sofantalee kon dañuy soox.
Ok, d'accord, parce que comme les grands pays, loolu mooy seen yaakaar. Alors monsieur le ministre, ci wàllu artisanat, xam nga jamono yi nu toll am na liggéey bu ngeen sumboon, parce que ñu fàttali ko Sénégalais yi dafa am solo trop, muy tenue scolaire yi ngeen waxoon ne di ngeen koy ñëw. Bon, léegi école ngi tëj, est-ce que tenue yëpp pare nañ? Est-ce que da ngeen def une partie, après ngeen compléter le reste? Parce que le Sénégal dafa xaw a yaatu, am na au sud, am na au nord, et cetera. Fan ngeen tàmbale? Est-ce que Dakar ngeen tàmbale? Est-ce que tenue yi tailleur yëpp jot nañ ci, wala ndax ñi ci war a jot jot nañ ci? Fu ngeen ci toll?
Waaw, maanaam xam nga mbiru tenue yi dafa nekk lu jafe. Xam nga lu ko jafeel? Président de la République moo ko jafeel.
Nu mu ko jafeele?
Parce que dafa ñëw, dama ne damaa bëgg kuy artisan ci Sénégal, ci tailleur, te soxla ko, ñu jox la ko mu yegg ci yow. Xam nga suñ ne woon jox leen ko Dakar kese, am na fi ñoo xam ne am nañu xam-xam ak xarañte boo xam ne ci 3 semaine ñu defar la yëpp jox ko.
Mu jeex.
Am nañu liggéey bi, am nañu moyens yi, am nañ capacité bi.
Ouais.
Mais président dafa ne loolu bëgguma ko. Ñu ne ko lu tax président? Mu ne damaa bëgg ki ne Fongolimbi ñawal ki ne Fongolimbi, damaa bëgg ki nekk ginnaaw Matam.
Wala Louga mu.
Ki ne Louga, ki ne ginnaaw Matam, ki nekk quartier village bu gën a sori, ku nekk kooku am loo xam ne dina ko ci am jaaw ñawloo ko. Loolu moo indi lii. Te ba ñu defee demande bi nekk na lu yaatu loo xamante ne ci biir Sénégal li ñuy wax matière première, maanaam pièce bi amu fi. Mu tombe tamit mu nekk ak Covid bi nga xam ne jëli marchandise indi xawoon na të. Yokk ci tamit ci biir Sénégal amu fi tissu bu doy, ndax projet bu yaatu la. Yooyu yëpp bokk ci ak tamit première fois bi nga xam ne président tam comme nu mu ko laajtee dafa bëgg ñu dem ba ci suuf, ku ci nekk mën cee jot. Loolu moo ko yéexaloon as tuut. Waaye tey macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin, yooyu yëpp ñuy sant bu baax suñu mbokk waa DER ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ak éducation nationale, ànd ak ñun ci projet bi. Tey fi ñu toll nii tissu bi ñëpp jot nañ ci.
Maanaam yéenay président mooy ñëpp jot ci, moo tax mu xaw a jafe, mais yéen a ngi ci. Loolu.
Léegi nag fi mu ne nii nuñ koy doxalee moom mooy comme nañ def ba avant octobre, xale buy ñëw day ñëw suy inscrire fekk pare na.
Tenue pare na.
Léegi nga xam ne suñ ko jógaatee ren boobu la ñuy dooraat di jëm pour déwén, nga xam ne boobu tamit balaa déwén incha Allah dina fekk.
Mais pour le moment amul benn secteur ci tailleur yi bu ñu lésé wala?
Waaw, mais loolu
Y a quelques mouvements yu doon ay rumeur, ay rumandaat quoi, oui.
c'est normal. Xam nga lu tax? Day mel ni tey jii Dakar li ëpp ci ñi am capacité pour ñaw Dakar lañ dëkk. Mais li gën a néew ci ñiy dem ci école publique bi Dakar la ne. Dakar xale yi ëpp ñi ngi ci privé bi. Kon tey ñi ne Dakar toujours dañuy am frustration parce que dañu naan ñun wax dëgg am nañu capacité bi, mënu nañu ko jox ñu liggéey ko, mais mënuñ koo def. Loolu moo tandis que ki nekk tey Fongolimbi wala feneen, tailleur ya fa ne des fois sax li ñu leen di indil dafay ëpp. Dañuy seet nu ñuy xoolaat. Delloo si pour équilibré pour ñu ramener ko sur Dakar wala sur Thiès, nga xamante ne ñooñu am nañ capacité pour reprendre li nga xamante ne ñee mënuñ ko def ci diir bu gàtt.
Équilibré. Yow yaakaar nga leen ko réussir à 100 %?
Incha Allah. Non non non, incha Allah.
Définitivement école yi.
Kooku fii mu ne nii déjà ñu ngay liggéey fi mu ne nii, ñëpp a ngi liggéey.
Ah, ñu ngi ñi
National ñu ngay liggéey. Tout le monde, amatul ku toos. Ñëpp tamit fi mu toll nii jot nañ seen avance.
Ci ñi war a ñëw.
Jot nañ seen avance fii ak tey jii muy vendredi bi, normalement fin de semaine bi ñëpp jot nañ seen avance, door nañ seen liggéey. Mais nag xam nga dafa tombé ak période tabaski. Te tam période la boo xam ne tailleur ya ñi ci ëpp dañuy am nañ xeetu ñaw te da nga koy comprendre.
Waaw, oui. Day am yeneen xeetu ñaw.
Dañ leen koy may, moo tax ñu may leen tuuti délai, bàyyi leen tuuti relâchement pour après ñu dugaat ci.
Avec objectif que le 31 juillet, incha Allah, ku ci ne di nga ñëw delloo sa li nga xamante ne moo doon li nga liñ la joxoon pour nga ñëw. Te tamit fekk ñun pare nañu ba ku indi sooy teg ñu fay la. Li olof ji wax teg teg teggi.
D'accord, dafa am seen Très bien, teg teg. Monsieur le ministre, dafa am yenn syndicat, ah, est-ce que ay syndicat lañ wala, parce que tamit mun leen maîtriser ay syndicat yëpp. Est-ce que yéen a ngi communiquer wala est-ce que am nga ñu lay communiquer sa diggante ak syndicat artisan yi?
Waaw, loolu ñun sunu sunu porte tëjuñu ko.
Wala oui. Ah bon?
Ñun man noo ko xamante ne tous les jours damay recevoir artisans yi. Amul man même ay artisans individuels.
Yow sa yoon nekku ci ku ñëw nga.
Waxuma OPA, waxuma OPA bi yor syndicat bu yor ay mbooloo mu bari de. Man ay artisans dinañuy ñëw demander ma recevoir leen. Kon gisuma problème boobu. Te tamit ci li ñu man ñi ngi waxtaan ci jaarale ko nag ci chambre des métiers yi. Nga xam ne chambre des métiers ñoom ñoo fat ñoo ñu taxawal ñun ci suñu diggante ak artisans yi.
Ak artisan yi.
Waaw, ñooñu, mais muy communication boo xamante ne mi ngi jàll, nit ñi comprendre nañu, ñu ngi dem ci tamit si base bi di waxtaan ak ñoom, parce que tey fu ñu jëm suñu collaborateurs yi ak waa DER dañu ñëw toog woo artisans yi, waxtaan leen, expliquer leen nuñ ko war a defee, nan lañ koy liggéeyee ak nan lañ leen def pour ñu am seen bind seen demande. Yooyu yëpp dañ leen ci accompagner. Moom moo tax macha Allah yëf yi yegg si fi.
D'accord. Monsieur le ministre de l'artisanat, xam naa li ma lay bëgg a laaj sax am na ci loo xam ne xëy na nekkul sa compétence, mais man nga ci xam tuuti, mooy wàllu wurus yi, or bi ak ñiy tëgg yi nga xam ne suñ mbokk yu baax yooyu nga xam ne ñooy jaay wurus bi nekk Soumbédioune ak feneen ak feneen, ti leen foo dem.
Waaw.
Alors que da ci am ñoo xam ne dañuy wax ne lang door or bi génn ci Sénégal duñ ko gis. Importation bi, est-ce que du freiner seen liggéey? Est-ce que tey jii waruñu leen woon a jàppale ba nga xamee ne ñiy jaay or danañ am élément yu ñu mën a jëfandikoo au niveau local à la limite, wala facilité? Est-ce que am ngeen politique du gouvernement bu jëm ci secteur or quoi? Parce que tamit jaaykatu wurus yi, bon, xëy na ci am na ci loo xam ne nag mën na bañ a nekk ak yow, parce que or bi dafa bari ay branche.
Ministère des finances, ministère des finances ak ministère des mines.
Finance ak ko yore ak waaw, ak mine yeeg yooyu quoi ñoo ko yore.
Mais ñun ñëpp ñoo bokk, parce que xam nga gouvernement maanaam yaram la. Loo domp rek keneen ku yëg ko.
C'est un corps quoi.
C'est le même corps. C'est la solidarité gouvernementale, ñun ñëpp ñoo bokk. Lii ngay wax ni lu ñu yitteel la, yitteel président de la république. Moo tax mu demandé daal di jox ordre orientation ne damaa bëgg 10 % li ñu fiy defar ci or mu dellu ci loxo artisan sénégalais. Mais bu ñu ñëwee Li ñu def defar li ñuy defar ci or ci Sénégal, c'est-à-dire li ñu jëlee ci suufu Sénégal, 10 % yi delluwaat ci artisan.
10 % ci liy jóge Sénégal. Or quoi, oui. Ouais.
Mais bañ ko demandé ñooñu nga xamante ne ñooy defar or bi, ñoom nee nañ pare nañu, mais lenn mooy problème bi, mooy taxe bi.
Ok.
C'est-à-dire tey ñi nga xamante ne ñooy liggéey or bi, ñoom nee nañu suñ ko taxé, TVA bi suñ ko ci tegee ci or bi au départ, ñoom duñ ci génn.
Ci or bi.
Ñi nga xam ne ñooy ministère des finances daal di ne suñu leen joxee or bi mënuñu dugg ci taabal wala tëgg mbaar bu ne pour daal di xool ndaxte lam ko bindoon mi ngi ñëwaat. Donc ñoom ils ne peuvent taxer que à la base. Loolu mooy sunu ñun, loolu mooy problème bi nga xam ne moom la ñuy doxal. Ba mu nekkee ministre des mines Omar Sarr, ma koy nuyu di ko remercier, mu am ci taxawaay.
Ok.
Ñun ñu dox ba nga xamante ne seet nañu ñeneen ñi nan la ñuy doxalee pour loolu mën a ne yeneen dëkk yi nu ñuy doxee. Ci loolu nag le ministre Omar Sarr defar benn kayit bu mu bind, xaatim ko, yónnee ko ministère des finances ak président de la république pour nu ñuy xoolee ba lii nga xam ne mooy jafe-jafe bi muy taxe TVA bi, nuñ koy mën a wàññee wàññi ba du mën a gaañ artisan yi. Loolu nag bind nañ ko, xaatim nañ ko, mi ngi ci mi ngi ci circuit bi, ci table ministère des finances pour que mu seet nu mu ciy répondre.
Mu ngi ci circuit bi.
Def nañ sax études yi pour xool su fekkoon taxé nañ ko ak suñ ko taxé wul, ñaata alal la Sénégal di gagné wala di ko perte. Su fekkee lu am solo trop, xel nangu na rek ñu mën leen ko baal. Loolu ci waxtaan yooyu la ñu nekk di ci góorgóorlu ñuy seet waaw ñu mën ci gis seen bopp.
Pour daal ñuy jaay or ci dëkk bi daal gis ci seen bopp quoi. Parce que ñun taskatu xabaar yi souvent dañuy interpeller ci loolu, nañu or bi jafe na, importation bi, te dañuy gas fii or bi comme ministère des mines, ministère des finances, jël ko yóbbu ko bitim réew.
Mais dëgg la. Dëgg la.
Bu ko defee nag suñu mbokk yu baax yooyu itam, wax dëgg yàlla, ci réew mi lañ bokk.
Dëgg la. Dëgg la. Te muy te nag lu jafe, ndax tey ki nga xam ne mënu moom mooy liggéeyam, da ko donn, moom la xam, moom mooy teraangaam. Su ko amul lu muy def, day mujj ñë keneen ku ko jaay jox ko. Te ki koy jaay yenn saa yi du xam ki ko jaay fu mu ko jëlee. Lu bare Te muy lu jafe-jafe ci ñoom, ñu ngi ci tëdd ci kaso, ñi tëdd ci kaso bi ak yooyu, te ñoo ay jàmbaar ci seen liggéey rek lañ nekkoon.
Ay problème di ci am, waaw, day am ay ci ñi porter plainte fii. Wax nga dëgg de, wax nga dëgg, parce que oui.
Loolu mu nekk lu ñu tiis lool lool lool, ub suñu bopp. Te loolu moo tax lii muy note boobu nga xam ne monsieur ministre des mines teg na ko, muy note bu mu teg ci kaw taabal ji, ñu koy dox ak ministère des finances, ñu xool ak président de la république bi ñu jox orientation pour ñu def ko, ñu seet nan la ñuy def pour mën ci gis saafara.
Des finances. Pour loolu mën cee génn.
Mais en attendant, waxtaan nañu ak ministre des mines pour que ñu jox yenn bijoutiers yi, maanaam sénégalais yi, ñu jox leen ay suuf pour que ñoom ñu wutal seen bopp or, wurus.
En attendant, oui. Ah bon?
Ah oui, ah oui.
Pour ñu gasal seen bopp. Mais il faut ñu am jumtukaay, gas or yombul de.
Ah mais kon koy wut dara, il faut nga góorgóorlu. Am na si ñoo xam ne ci ñoom am nañu moyens yi, jox nañ leen, oui.
Ah bon, d'accord.
Et puis tamit état accompagné pour wut ay équipement pour suñu indee seen or ñu mun ko purifier pour mu nekk or boo xam ne day, parce que tam soo ko jëlee or brut lay doon, dañ ko war a liggéey, am war ko liggéey ak tëgg ko.
Dañ ko war a defaraat, mais ñoom mën nañ ko defar, defe naa de tëgg yi am nañ xarala googu de.
Non, mën nañ ko, mais nag dafay laaj su fekkee benn quantité bi la que mu mun a jaar ci ni ñuy wax mini industrie, des petites et moyennes industries, pour tëgg ko, càmbar ko, defar ko ba nga xam ne su génnee fu ñu ko dem rek mën nañ ko fa mën a jaay.
Ah, ñu xoolaat ko gën mu gën a set daal, mu gën a leer, d'accord. Mbokk yi, ma fàttali ne ba léegi nag artisan yi, kon yéen a ngi déglu seen ministre bi nga xam ne moo di Pape Amadou Ndiaye, ñu dénk ko lépp loo xam ne jëm na ci wàllu artisan. Alors ci wàllu liggéey boobu nga xam ne artisan yi ngi teg, nan dem léegi ci table banc yi, parce que moo tax mooy li ma la wax rek, yow sa ministère bi fu ne dafay dugg quoi, yaa nga cay fu ne, mais c'est terrible.
Waaw, table ba waaw dafa yaatu.
Alors table banc yi tamit, c'est pour ngeen couvrir école primaire bi la wala secondaire wala ministère de l'éducation nationale simplement wala?
Non, éducation nationale.
Oui.
Président de la république moom moo gisanteeg éducation nationale, ne ko waa éducation nationale ne am nañu ay jafe-jafe, ndax non seulement dañu war a defar ay table banc pour jox ko élèves yi, mais am na table banc yu bare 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 yoo xam ne dañoo damm, yàqu, ñu teg ko fa, jal ko fa, te man tey mën nañ ko defaraat ba mu nga xamante ne ni xale yi mën ko joraat. Loolu moom moo léegi nag, loolu nag la ñu indi woon benn projet boo xam ne c'était depuis 2019, 2018 président defoon ko, mais boobu ba léegi nag mu xawoon tagga tembe, am ci ñoom am jafe-jafe lool, parce que am na ñu jëloon lépp defar ba pare kenn fayeegu leen woon.
Menuisier yaa ngi Sénégal. Ah bon.
Loolu la mu xaw a jafe lool. Ma gis ñu président de la république ci yërmandeem ak ci ni nga xam ne noonu la taxawoo artisan yi, mu ne léegi dina jël une somme de 1,5 milliard pour solder problème table banc yi. Léegi ba mu ko jëlee, yemu ci, dafa ne ba mu ko jëlee ñu ne da koy solder, mais nag président tam daal ne xam na ne su li ko soldé ñoom du ñu mën a tam jot ci seen alal, ndaxte ñoom ci ñi ëpp si ñoom amuñu këyit ak mbindu yi muy formalisation bu leen may ñu jot ko marché ak quitus fiscal, yooyu yëpp du xaw a diis ci ñoom pour mën a jot seen alal. Président daal di ne def naa ko subvention. Subvention mooy tey li ñuy wax code de marché yëpp dootuñ fa jaar, dañ leen di jël, ku ci liggéey ñu fay la.
Mu jeex tak.
Waaw, ci ñi ci te def ci door nañ ci ñi pare woon démb la ñu jot seen alal. Incha allah ci biir semaine bi, peut-être mardi wala jeudi, dinañ woo ñi si des ñu jox leen avance pour que ñoom tam ñu door seen liggéey.
Ñu defar seen léegi ci table banc yi, foofu moom y a pas de problème.
Amul benn
Léegi bon, léegi kay fi amoon problème dañ ci dellusiwaat léegi après, bala maa dem ci wàllu defarkatu daal lii aussi, parce que ñu ngi jëm ci wàllu tabaski gi, der yi, waa Soumbédioune ñiy daay dàll yi ak concurrence bi, jongante bi, ba ci sax ñiy jaay lal yi. Ci Covid bi dafa am aide boo xam ne bii dafa génnoon, ñu waroon ko jox artisan yi. Am na nag ñu ne ministre bi def na ci lu am solo, ndax yow da nga koo foofu rek bàyyee chambre des métiers, ñoom ñu lijjanti affaire bi.
Waaw.
Coow jógoon na nag. Léegi nag fu yëf yi toll comme ça, mbirum Covid bi ak aide bi jeex tàkk, nga leeral ko Sénégalais
Waaw, maanaam xam nga comme ni ma leen ko waxee, xam nga wax naa ko fi, waxaat ko fi.
yi.
Dafa am loo xam ne moom mooy président dafa jël koom jox ko. Mais xam nga artisan, comme yow ni nga ko waxee léegi, dafa yaatu.
Waaw, ci trop.
Kon mënuñoo xëy rek jox ñëpp ñëpp jote. Léegi boobu nag par président 25.
Ñaata milliards la woon? 25 milliards lañ joxoon secteur artisanal.
Waaw, secteur artisanal. Mais ñi bindu 60 000 la artisan ñoom ñoo bindu, parce que dañu woote woon bindu, ñoom ñu bindu, ñi bindu lañ lay jox.
Waaw, 60 000 artisans.
Léegi nag ci bindu moomu nag mu am ñu première phase bu ñu joxe. Coow li xaw a bari.
Maanaam sumb bu njëkk bi jàll.
Waaw, muy 5 milliards, ñu joxaat beneen sumb muy 5 milliards, mu amaat coow. Mais bii sumb dafa daje ak élection wu président chambre des métiers yi. Xam nga su fee élection yi soo ko joxee sédd ki war a séddale te nekk campagne, day nuru leneen.
Te xamul ba xam mooy gañam déet.
Déedéet, même day nuru leneen, parce que ñu bare ñoom dañuy wax ne suñ leen ko joxee dañ koy campagne, seeni nit lañ koy jox pour que ñu voté leen.
Ah
Xam nga yooyu yëpp ay wax la doon mën a indi.
ok, waaw, c'est vrai.
Loolu moo tax coow.
Indi day indi coow.
Moom en attendant ba élection yi passé, léegi passé na, mais en attendant élection yi passé, ñun ñu dem directement ci zone d'activité yi, maanaam fii nga xam ne fa la ñu ne. Par exemple ñu ne tey dañu dem village artisanal, woo les responsables, ñu indil ñu ñi nga xam ne jotuñu, ñu daal di leen dugal.
Ok.
Daal di dem tamit ci noonu ci zone mécanique yi, mécaniciens yi def ko noonu la ñuy def ba léegi. Fi mu ne nii, li ëpp ci zone d'activité yu mag yi fii, jox nañ leen la ñu warloo woon ak ñoom, mais li ci des nag dañ koy jox président chambre yi. Comme léegi fal nañ leen ba pare, léegi ñoom ñu séddale, parce que ñoo gën a xam seen i mbokk, ñoo gën a xam ñu bokk ci seen secteur. Loolu mooy li indi.
Kon yow, kon au niveau du ministère, yéen seen yoon nekkatu ci.
Ah non, dañ koy joxe.
Yow maanaam yow kon bu la ci kenn tudd.
Non, tudd bi moom du ñàkk, mais ñun assumé nañu distribution bi.
Non, je veux dire la distribution quoi yéen.
Ñun assumé nañu que fu ñuy dem muy champ dañuy woo. Man mi sama bopp moom xaw ma, samay collaborateur ñooy woo ñi nga fa nekk, nga xam ne ñoo fa nekkal artisan yi. Ñu jox ñu seen liste.
Ñoom ñooy jox seen liste.
Joxe seen liste, ñu xool liste bi nag, yóbbu ko ci ordinateur bi, filtré ko ñi amoon, génn ci ñi amul, ñi amul. Ñi amul ñooñu ñu jox leen.
Amagul.
Loolu nag noonu lañ ko doxalee ci zone d'activité yi nga xam ne moo fa nekk nii Dakar.
Kon pour le moment y a pas de problème.
Ah sant, ah ñi déggaguma coow lu bari.
D'accord. Kon nag artisans yi ne woon ci wàllu Covid bi ñu dégg loolu tamit. Alors wàllu Soumbédioune bu ñu fa demee, waxuma sax Soumbédioune, mais ñiy jaay am na Médina, ñi defar dàll yi, ah cordonnier yi, ñooñu tamit suñuy bokki bopp lañ te ñu baax lañ tamit nekk ci réew mi.
Macha allah.
Suñu bu ma nee suñuy bokki bopp lañ mooy bokk ñoo bokk réew mi, di ay daan doole, di ay sénégalais comme ñoom, comme ñiy jaay or. Waaw, ñiy defar dàll ñoom seen problème wax nañu ne parfois matière première bi dana xaw a jafe, te pourtant xoolal Sénégal li fi dee ci ay xar. Kon der waru fi war a jafe. Un problème de conservation, denc ko, defar ko muy benn. Ñaar itam am na concurrence, yéen a ubbi marché bi, dangay gis ko defar jàllam Soumbédioune. Léegi gis nga visiteurs yi bareetuñu. Léegi est-ce que am ngeen politique gu jéem a équilibré wala fexe ba au niveau local Sénégalais yi gis ci seen bopp wala?
Waaw, loolu moom mooy li nga xamante ne président de la république du man. Président de la république moo ñu ñaax pour ñu jublu ci.
Ah, moo leen ci soññ, président Macky Sall.
Moo ci soññ, moo ñu ko soññ ne ñu dem leen ci, jublu leen ci, jàppale leen.
Ah, très bien.
Si loolu moo tax ñun ñu créer benn ak maire Ngaye Mékhé, Maguette Wade, ma koy nuyu di ko remercier. Ñu créer benn ren loo xamante ne ab door la, muy jéego bu njëkk pour li nga xam ne projet bu tudd Sàmm Sunu Der. Sàmm Sunu Der nag moom mooy projet boo xamante ne lii doon sunu problème mooy der bi nga xam ne ñun suñu tabaski jotee ñëpp rey seen xar ba pare, ñii fees te nañ koy feesee du noonu. Ñu sànni ko mu boucher égout yi, muy indi fitna, alors que loolu ñuy sànni koom la, koom koom gu bare bare la.
Njariñ la, njariñ bu rëy la.
Loolu moo tax tey ñu daal di ak mairie Ngaye Mékhé ñu teg benn projet bu tudd Sàmm Sunu Der. Première chose, ñu jël presque une centaine de jeunes, former leen ci fees, ndaxte xale yi mënuñu fees. Suñu foo formé ci fees tam, ñu jënd leen ay équipement pour que lu équipement yooyu ñu mun a faciliter fees bi. Xam nga tey am na ñuy wax ay compresseur, muy AR, muy loo xam ne day gonfler. Soo ko defee rek, am na ñoom nu ñu koy defee, doo di nga fees à part ubbi bi, li si des lépp sa loxo nga koy defee. Kon doo da ngay laal fekk mu deñ.
Ah bon, da ngay laal rek mu dañ.
Léegi ndax ngelaw li moom mooy dindi diggante der bi ak yàpp bi.
Moo koy séparé.
Léegi loolu nag su ko séparé nga dóor tuuti, am ñoom ñoo ko xam nag, def na ñoom def nañ ci tam formation. Su paree xale bi dina mën a feeskat bi dina mën a fees ci benn journée bi ak équipement yi, dina mën a def 20 wala 20 kër benn nit kese, ndax day gaaw parce que xam na nan lañ koy doxalee. Te léegi nag su der boobu tam loolu pare, ñu defal leen formation pour kooku nga xam ne jël na der bi ba pare, ñu former ko pour nu muy conserver der bi, maanaam nan la koy sàmme ba du yàqu. Léegi dafa am nu ñu koy utiliser. Souvent techniciens yi dañ leen former, xale yi itam dañ leen di former ci loolu. Suñ leen former nag, léegi suñuy feesee ba pare, dañuy jël xorom, am nuñ koy defaree, daal di koy lem.
Pour conserver der bi.
Lem ko. Suñ ko lemee, première conservation boobu dina tax 10 fan di nga ko mën a def te fi der bi du yàqu. Su loolu paasee, ñu dem seeti ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi, surtout mooy ñi nekk ci di defar tannage, muy defar der bi, wulli. Ñooñu di wulli der bi, condition yi ñu doon liggéeyee dafa nekkoon condition yu xaw a jafe.
Waaw, dañ koy tàpp di ko dóor.
Et puis tàpp ak seen loxo, et puis foofu ñun ñu daal di seet nu ñuy accompagner pour que déjà fa ñu ne ñu muccal ko ay ba nga xam ne day taaru. Soo fay dem, yow ki fay liggéey dina ko mën a liggéey te xet du ko sonal, ndox mi mën a am ak yooyu yëpp. Loolu mooy réhabilitation. Loolu ñu ngi koy def nii te incha Allah balaa Tabaski dina pare. Mu amaat tamit ay li nga xam ne ay équipement yoo xam ne dañ koy jënd teg ko fa pour que ñooñu ne foofu mën a wulli der bu gën a bari te duñu sonn coono gañ daan sonn.
Ok.
Waaw, yooyu yëpp yi ñu koy def nañ, ñu ngi koy teg ci Ngaay.
Loolu projet la quoi ci Ngaye Mékhé.
Ñu ngi koy def pour Tabaski bi.
Ah bon, Présentement, oui.
Non, ñoom ña nga ca.
Ah d'accord.
Du loo xamante ne dañ koy gént wala wax, ña nga ca sàmm suñu der, ñi ngi ci. Te loolu su paree mu am atelier yoo xam ne ñu ngi koy tabax, te atelier yu mag nga xam ne xale yi nga xam ne dañu jàngi woon, am xam-xam, dem Italie def fa 2 at, ñu def fa ay weer ba am xarañte. Mais tey ku ci nekk yaa ngi sa garage, yaa ngi feneen. Ñooñu dañ leen indi parce que yow xam-xam bi mi ngi fi. Boole leen ak ay quelques anciens yi nga xamante ne am nañu xam-xam fii, ñoom ñaar ñu bokk der boobu nga xam ne ñu ngi jëlee ci suñu sàmm suñu der, dañ leen koy indil foofu. Mais foofu suñ koy ko indee itam dafay laaj ay équipement. Mu am président de la République en 2014 mu amoon li nga xamante ne dafa mayoon valeur presque 200 millions équipement, daf ko mayoon xale ñiy liggéey der bi ci Ngaay. Mais boobu ba léegi dañ ko tëjoon ci ay bureau, nekk ci ay garage, mu commencé sax yàqu. Donc équipement yooyu dañ koy jël indi ko ci hangar bi ma lay wax, atelier yi fii mu ne nii, réhabilité leen, tegaat leen, monter leen, ba pare former xale yi rapidement ci ñu mën koo jëfandikoo ci li mu gën a gaaw, pour que nag der bi nga xam ne fii lañ ko defee, ñoom it ci boppam ñu defar ci ay dàll, defar ci ay saak, defar ci yu bare yoo xamante ne tey ku ko gis xam ne ñii mën nañu. Loolu taxit mu nekk communication boo xam ne yéen acteurs yi, maanaam rajo yi, média yeeg yépp, di ngeen ñu ci accompagner pour que sénégalais yi xam ne que looy jéegaane ji, li nga yor a ko gën.
Média yi. Mais par exemple defarkatu dàll bi moom, est-ce que dana ci gis boppam bu paree? Parce que xam nga ñoom problème vente, maanaam Il va écouler seen produit mooy problème bi.
Écoulement des produits. Waaw.
Parce que avec la concurrence, gis nga da ngeen a libéraliser marché bi.
C'est ça.
Gars yi dem di jël dàll yi di dugal ci biir Sénégal, ñi dem Maroc, ñi dem ci réewu Afrique yi.
Loolu la. Loolu Loolu la.
Bon, loolu nag.
Mooy li ma expliqué nii, moo tax ma ne première chose.
doomu réew Oui.
Xam nga sénégalais ku bëgg dëkkam la. Sénégalais dëkk day wax rek, mais sénégalais dafa bëgg dëkkam.
Bien sûr.
Kon tey bu sénégalais yi demee ba xam ne lii ñuy defar fii moo gën li ñuy jéggaane ji, ba pare ñu gis ko, ñu wan leen ko, ba pare équipement, xam nga finition bi leen bu ñuy doon jàmbat. Équipement yi dina tax ba finition boobu dootul amati. Formation bi ñuy am jóge Italie dina tax ba yooyu dootul am, te ñooñu tamit dañuy mën a former waat ñeneen. Loolu mooy tax ba nga xam ne suñu génnee matériel kenn dootu ko diingat, ndaxte dañuy xam ne lii moo gën, ndax ja cuir bi moo gën. Ndax ñun cuir bi ñuy jëli jël yóbbu, ñooñu suñu demee li gën la ñuy téye, li yées lañ ñuy jox.
Ouais, c'est clair.
Tey nag ñun dootuñu jël li yées, li gën la ñuy bàyyi fii suñu dëkk.
Waaw, mooy li ñu moom quoi.
Kon Li ñu moom.
Ok.
Te tamit te cuir boobu tam ñun dafay am jaar-jaaram yépp, dañ koy xam, mooy traçabilité. Traçabilité bi nag moom mooy permettre nit ki xam ne que kii bañ koy defar nepp-nepp lañ ko wullee. Kii ba ñuy koy teindre, ñi ngi ko teindre ak bisaab, ñi ngi ko teindre ak yeneen teinture yoo xam ne fii la ñu am, muy végétal te du gaañ kenn. Moo gën ki nga xam ne ay produits chimiques lañ ko indi te indil nañ la ko, xamoo fu mu jógee.
Ok.
Loolu moo tax nit ki tam dinañ dem ba gën a xam ne que lii moo gën a baax ci wér-gu-yaram, moo gën a dëgër, te tamit incha Allah mooy gën a rafet.
D'accord, ma fàttali ne ba léegi ñu ngi ci jano bi ak le ministre bi ñu dénk wàllu artisanat, moo di Pape Amadou Ndiaye. Pape Amadou Ndiaye, gis nga secteur yëpp ñu ngi koy laal fi ñu toll ni fenn fu ne, ndax ce secteur bi dafa yaatu lool. Alors am na lu ñu tuddee commande publique, xaw ma yaa ngi koy bàyyi xel wala déet, surtout ci wàllu immobilier, nga xam ne wàllu armoire yi, lal yi, et cetera.
C'est ça.
Foofu tamit menuisier yi Sénégal nag xarañ nañ ci loolu, parce que boo demee ci Soumbédioune, ci corniche bi, dañuy defar lal yu baax. Am na sax ñu wax ne importé bi bu bee ko gën ndekete.
Fuuf.
Bala ay carton la yu kenn xamul.
Fuuf. Du benn sax.
Te bii bant bu baax lañ koy defaree.
Original la. Original.
Original. Waaw, mais kon kay saa yi bu nan ngeen di def au niveau du ministère wala le gouvernement Ba produit bi Sénégal yi prisé ko, bëgg ko.
Moom mooy li ñuy def nii.
Voilà. Oui.
Maanaam dañuy waxtaan ak Sénégalais yi.
Parce que il faut une bonne communication. Oui.
Yee leen ba ñu xam ne li olof di wax, ku tëgg ku toog ci ndësu jàmbur, ci suuf nga toog.
Oui.
Ñun suñu bëggee suñu dëkk ñu defar ko, ñun war nañu gëm suñu bopp, ndax ku gëmul sa bopp bul yaakaar keneen gëm la.
Ah, c'est clair.
Kon ñun li ñu war a njëkk def.
Oui, mais artisans yi ñu ngi góorgóorlu.
Ñi ngi góorgóorlu. Moo tax commande publique bi, président de la république dafa xëy en 2013 daal di ne, 2014 daal di ne commande publique bi 100 yu ne 15 yi, maanaam 15 % nañ ko jox artisan yi. Loolu la waxoon.
Mais est-ce que est-ce que concrètement ñu ngi ciy jot?
Tey jii tey jii Tey jii 100 bu ne 60 yi fii lañ ko defaree.
Oui. Ah bon, àgg na ba 60 % maintenant.
60 %, ñu ngi ci 68 %. Loolu moom mooy tey jii, te loolu c'est les chiffres de la DMTA, moom mooy direction bi nga xam ne moo yore mbirum jënd ak jaay ci commande publique. Barki démb rek daje naa ak artisan yi ak waa DMTA, ñu daje ci benn hôtel waxtaan ci, ñu gën leen a yee ci nan la ñuy yombale seen bopp pour mën a am ci marché public yi, ñu gën leen a ñaaxaat pour que seeni liggéey ñu gën cee ñoŋ, ñu gën ko ñoŋal ba lii nga xam ne moom lañ soxla ñu mën ko def. Loolu la muy accompagnement boo xam ne ñu ngi koy def tey jii pour que artisan yi dem ba nga xamante ne commande publique bi dootul nekk loo xam ne 6 ak 70, mais day nekk 100, te mën naa mën a ne, ndax xam-xam bi mi ngi fi, liggéey bi mi ngi fi. Tey jii tey daal yëre kii équipement boo xam ne fii lañ ko defaree, soo ko demee doo ko mën a sax méngale, moo gën fuuf, ndax ñee toujours ay scaf la, moom mooy dañu jël ay desitu koppo, jël ko këyit, jaxase ko, daal di koy teg contreplaqué, def contreplaqué, dagg jox la.
Coller ko, dañ koy coller rek,
Su ko ndox jaaree ñaari yoon nga sànni.
c'est fini.
Tandis que bii da nga koy yor muy def ay at. Man am naa sama kër, loolu mën naa ko joxe ni ay benn lal boo xamante ne lalu xale pour.
Ci bois la nekk quoi wala?
Ci bois maa ko defarlu woon, yàgg na Tamba. Kooku sama taaw bi nga xam ne tey jii mi ngi am 10 at ak 20 at ak lu topp, ma nga woon moom ay jarbaatam, sunu sama ay jarbaat léegi laa ko jox, te ba tey yënguwul.
Ba léegi ña nga fa.
Pour dire que qualité bi du benn, tandis que su feneen feneen la yeneen yi meubles yi yàqu nañ bu yàgg, mbalit mi la.
Oui. Waaw, mais dañ lay jaay mbalit mi rek nga indi ko.
Mais nag tey ñun ñëpp dafa nekk loo xamante ne sunu sas la, kuy sénégalais muy sa sas, nga xam ne que ñun lii ñu fiy def amul, dañ ko war a gëm. Noonu lañ ko gëmee ci textile bi tey. Tey yére olof bi ñëpp ba ministre yi ñëpp moom la ñuy sol.
Mais est-ce que gouvernement bi mënu woon a jël benn décret présidentiel wala ministériel, arrêté ministériel, ne su fekkee njiitu réew mi ànd na ci ne tere nañu importation lal yi? Parce que soble bi sax ñuy jaay, boo seetloo ak horticulture bi, da ngay jékki-jékki ñu ne léegi seul nañu importation bi, il faut ñu bàyyi ba baykat yi bay ba jaay ba pare.
Waaw, loolu waaw,
Mais artisan yi tamit bàyyi leen ñu jaay seen kii ba pare, ñuy door a indi nag.
loolu yëpp ñu ngi ciy waxtaan, mais xam nga dafa du lu yomb, parce que xam nga Sénégal dafa bokk ci li ñuy wax ay signé ay convention yu bari, ay CEDEAO, ay UEMOA, ak tamit yoo xam ne signé nañ ko ak organismes internationaux ak commerce yooyu yëpp, ba nga xam ne duggante bi il faut ñu nax mais naxante, mais teewul ne war nañu seet ñun suñu bopp ay porox ndoll yoo xam ne xaw ma taxe la ñuy teg ci feneen weg yooyu ba ñu yombalal ñun suñu bos ba ñeneen ñi mu gën a jafe ci ñoom.
Ah, CEDEAO, UMOA, UMOA. Waaw, duggante bi ak frontière yooyu. Waaw, mais justement, c'est ce que je veux, parce que très voilà.
Yooyu yëpp président mi ngi ciy xalaat, ñi ngi ciy waxtaan pour seet nan lañ koy def ba nga xam ne dinañ ko mën a ñoŋ,
Parce que boo jaaree ci corniche bi wala Gueule Tapée wala boor yi ay Soumbédioune wala feneen, da ngay gis artisan ñu teg lal yu bëree baree bëri, alors que lal yooyu tey ndëgëri mën nañ koo jaay ba defaraat yeneen, defaraat yeneen. Loolu moo tax secteur bi xaw di doy waar.
gën a dox. Looloo koy dundal.
Oui.
Te ñun tamit loolu moom mooy tax li nga xamante ne ñun suñuy programme pour wutal leen ay équipement, pour que xam nga tey di nga gis kuy defar ne la man vraiment lal bi rafet na, mais finition bee des.
Oui.
Donc aujourd'hui dañu leen di accompagner pour amal ay centre de ressources, moom mooy zone yu nga xamante ne ay équipement fa lañ koy teg. Ba yow soo ñëwee, ki nga xam ne daa bëgg loo xam ne dafa ñoŋ ba kenn du ko laal, su demee ak lii ak matériel bi dina ko mën def. Matériel boobu loolu la ñuy def ngaay ak loolu ma lay wax ni centre de ressource boobu ñu fa nar a teg ak équipement yi ñu fay def. Thiès aussi am na benn centre de ressource boo xam ne nañ ko ci def pour menuiserie bois, menuiserie métallique ak fa transformation de céréales ak femme transformatrice bi. Boobu tamit ñu ngi ko bëgg a def Thiès. Mais am na yu ñuy waxee rek, Door la. Da ngay door wane, parce que soo wootee nit ñi ne leen mën naa, mën naa, mën naa, mais da ngay wane li nga man ba pare daal di ne ñi ñëw leen, boobu lay gën a yomb. Tey Tey ñi ngi si waxtaan ak waa BAD, ñi ngi ñëw, ñu ngi koy gis.
Mu gën a leer quoi.
Bërki dem rek waa Banque mondiale dem nañu ba Ngaay xool projet bi. Yooyu projet tamit ñëw nañu ba Thiès xool centre yi. Ñoom tamit incha Allah suñ demee ba wan leen ba ne leen lii nii la demee, wane ko tam tamit waxtaan si tam ak këru diine yi, parce que ñun Sénégal loolu lañ am. Ñun suñu këru diine yi ñooy suñu doole. Kon tey war nañoo suñu paree lii ren, bëgg nañu suñu paree tabaski bi ñu sàmm suñu der Touba.
Màggal yaa ngi ñëw.
Waaw, dañ ko bëgg def Touba moom, ñu dem waxtaan si ak xalif général, waxtaan si ak ña fa ne pour que pour cette année ñu réfectionné waat tannage bi nekk foofu.
Abattoir bi.
Abattoir ba pare formé ñi nga xamante ne ñoo ne Touba ci nan la ñuy feese, ñu former leen ci fees bi, defaat ko tamit même que sàmm suñu der bi ñu mun koo def pour que lu ci ren.
Def ko Tivaouane.
Ren nag duñ ko mën a yaatal trop sur tout Touba. Mais dañoo bëgg yemale ko ci Hizbut Tarqiyyah yi, cantaakun yi, Baye Fall yi, ñooñu nga xam ne organiser nañ ba pare. Former leen yomb na. Te fa ñuy abattre xam nañ ko, ñooñu suñ leen encadré.
Bu ko defee der yi ngeen mën a jël deru nag yi, deru xar yi ak giléem yi sax.
Ak gëléem yi.
Yooyu yëpp ngeen boole leen.
Mën ko boole pour que ñu jàngal leen tam nu ñu koy stocké ba du yàqu, ak nu ñuy defaraatee foofu ñi nekk ci tannage bi, ñiy wulli foofa, ñu accompagner leen tamit, former leen, gënaat leen former, indi leen tam matière première, wutal leen ay atelier yoo xam ne méngoo na ak jamono pour que ñoom tam ñu mën a.
C'est vrai, parce que màggalu Tuubaa gi bu ñëwee la fay li ñu fay rey ci ay xar, ay nag, ay giléem, der yooyu wax dëgg yàlla bu ngeen ci taxawee en tant que gouvernement, man formation yi dana tax ñëpp kenn ku nekk gis ci sa bopp. Alors ma fàttali na ba léegi ñu ngi ci ak ministre bi ñu dénk wàllu artisanat, Pape Amadou Ndiaye. Mais yow il faut ñu remercier, parce que au moins yow sa ministère yaa ngi communiquer, au moins yow li ngay def yaa ngi koy wax quoi, par rapport ak xam naa dinaa sànni xeer yenn ministères yi, parce que ñoom nii ngay def nii loolu moom la moo gënal Macky Sall, parce que Macky Sall dafa bëgg programme am mu nekk lu visible. Yaa ngi ñëw nii di ko wax, c'est important, ñu ngi la ci sant bu baax a baax di la gërëm, bien que yeneen ministères yi moom li gars yi naan mooy loolu léeg-léeg di nga bala nga leen dégg. Waaw, en tout cas doy na waar. Alors léegi li ñu bëggoon nga leeral ko Sénégal yi aussi, comme sa ministère bi dafa transversal, wax nga ko léegi, secteur yu bëree bëri, pour le moment lan yan perspective à part yii ngeen ni nii ngeen amaat comme projet? Est-ce que da ngeen bëgg a def benn offensive communicationnelle wër ci gars yi di wax?
C'est ça.
Wala da ngeen def ay Waaw.
Dafa bari. Maanaam xam nga ma joxaat leen beneen exemple. Dina am ci fan yu néew ak benn programme boo xam ne ay jeunes na ci ay rappeurs ak yëpp yoo xam ne dañuy defar ay sac à dos yoo xam ne suñuy xale yi ñoo koy defar.
Ay sac.
Sac à dos école, xam nga école primaire ak secondaire, éducation nationale, xam nga ñaata lañu? 4 millions. Tey suñu góorgóorlu woon ba waxuma 1 million kese de, 1 million de sénégalais xale defarlu seen sac fii. Saagu fii lañ ko tuddee boobu.
Ah, pour réew mi.
Waaw, saagu sunu saak fii, saagu fii, sol sunu saagu fii.
Ah, ok.
1 million la fekkee bu nekk 6 000 francs la, bu saak bu nekk jar 6 000 francs.
Mais su ngeen ko defee Loolu kay bu ngeen ko defee jëru ñuy jëggati ay jëggaani ay sac.
Ma ne kenn dootu ko, rien que 1 million, waxuma su 4 millions yi de, mais 1 million yi rek xoolal ñaata milliards, c'est extraordinaire. Loolu pour wax la ne que ëpp ñun am na dañu war a dañu xippi suñu bët ne ñun kenn duñu defaral suñu dëkk, ñoo koy defaral suñu bopp.
Très bien.
Te loo jéegaane ji loo ñàkk la. Ndaxte li nga moom mooy li lay defar. Loolu nag moom mooy li nga xam ne président de la république tey soo gisee tenue yi muy sol, ñëpp a ko rafetlu, yu rafet.
Waaw, yu Sénégal.
Tenue sénégalais. Avant président daanu ko sol, mësoo woon gis président lu dul tabaski wala yooyu. Mais léegi président def na ba nga xam ne conseil des ministres ñi ëpp ci ministres yi yére olof la ñuy sol. Te loolu ay pas yu bees la, sénégalais yi gëm seen bopp. Tey les jeunes sportifs yu mel ni ta Sadio Mané, gis nga su solee tenue africaine bi Tenue africaine am bi bu muy sol, mais dafa rafet.
Waaw, moom la ba Allemagne sax.
Loolu la, ndax nit ki du la naw mukk tant que nawoo sa bopp. Gis nga tey sooy jéegaane ji jéem a toppatoo toppandoo mbott bi, suy jéem a toppandoo ñay day sonn. Ñun nañu am na lu ñu am, yàlla defal ñu ko muy lu suñu baax xar baax ñu te xam ko, nañ ko defar.
Moom mooy sunu artisanat.
C'est vrai que c'est vrai que remarque boobu ñëpp nangul nañ ko président Macky Sall, ah, parce que vraiment day habillé wu comme un Sénégalais, sol mbaxana mu jekk, su yére bu rafet. Wax dëgg yàlla, loolu moom yàgg na ko def, ñu ngi ko ci sant. Xam naa moo tax.
Ba indi mode sax.
Waaw, moo ak kii beeg yëpp quoi, bu de kii bi quoi, loxo bi kii.
Ak De waa loxo bi yëpp, macha allah.
Très bien. Alors macha allah, ñu koy loolu moom ñu ngi ci sant président, parce que loolu lu ñuy wax consommer local. Te dana tax gars yi gën cee jàpp bu baax a baax.
Consommer local. Te jëm ci lekk gi, jëm ci même tey ji tenue militaire yi, dàll yi ak yëre yi yëpp, suñu artisans yi war nañ ko def, te ñi ngi ci.
Oui. Oui. Ah bon, même tenue militaire
Tout amul ci lenn lenn.
ak chaussures yi.
Dàll yi, gis nga dàll yi ñuy defar fii moo gën fuuf yi ñu importé, yi ñuy defar fii xale yi ko defar.
Mais loolu il faut communiquer loolu.
Ñi ngi ciy communiquer, te ci Sàmm Suñu Der bi, incha allah dinañ ci génne yoo xam ne suñ ko wanee nit ñi dinañu yuuxu, loxo dina yegg ci gémmiñ te du ànd ak tiw.
Te lépp mi ngi ci sa programme.
Yépp a ngi ci programme bi président de la république. Ñun dañuy yónni rek.
Ngeen di mottale quoi.
Mottali. Président moo am gis-gisam, am vision. Ñun tamit nag ñu nekk ay soldats yoo xam ne dañ koy taxaw wanal ko vision bi. Sénégalais yi ñoo xam war a xam kuy président Macky Sall.
Très bien. Alors ñu ngi ñu danaa laaj nag benn laaj boo xam ne bii jëmul sax ci politique, même bu dee jëm na ci politique tamit, ci jëmmi doomu aadama la jëm, mooy président Moustapha Niasse. Nga xam ne wax dëgg yàlla, ñu bare bare bari ñu ngi rafetlu parcours am, fi mu jaar. Parce que Moustapha Niasse nag, ak lu nit mën a wax itam, sénégalais la boo xam ne bii wane na ay preuve am sur le plan intellectuel, sur le plan politique, te tamit vraiment rayante na, rayante na, def na li mu war a def. Dem na ndeysaan ba fi mu toll nii mu def tàggoo bu dul tàggoo. Je veux dire que moom xëy na hémicycle bi dana ci génn, mais dana nekkaat ci formation politique am, toog këram ak yooyu. Muy nag lu xaw a tiis ndax xam-xamam des na lu bare bare bari.
Dëgg la, dëgg la.
Et d'ailleurs yaakaar naa sax liir naa ci presse bi sax mu ne dana bind et tout, waaye nee na sax moom bëggul di wax ci boppam. Mais soo man bi ma liiree Soleil parcours Moustapha Niasse laa ne sénégalais yi xamuñu ko.
Sa yaram day daw, sa yaram day daw. Xamuñu ko.
Mais Moustapha Niasse, c'est un grand.
Maanaam xam nga Sénégal yàlla moo ko def, nit ki balaa nga koy xam mu dem.
Mar d'Italie.
Fii Sénégal balaa ñuy xam dëgg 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 nit ki mu dégg. Ku mel ni président Moustapha Niasse dafa nekk koo xam ne exemple la pour la jeunesse, ndax jaar-jaaram.
Non, moom jàmbaar la.
Kër Madiabel la jógee, ca Saalum fu sori, dëkkul sax Kaolack ni dara, Kër Madiabel.
Ci Saloum. Au cœur.
Jàngam ak pas-pasam, mu dem ba ñëw imposé wu. Mënoon na def politique, am ci politique lu ne, yem ca politique, déedéet. Mu politique ba wane boppam ak xarañteem ci politique, mais yemu ci, mu dugg ci koom, liggéeyal ñaq, créer ay société, créer ay liggéey, ba nga xamante ne ay sénégalais yu bare wan na leen yoon bi nga xamante ne tey sénégalais ñemewu ko woon, moom mu ubbi bunt yi.
Waay.
Dellu si waatoon su doon neexoon rek la mu yor ci koom ci liggéey bi foofu la mu ko may, mënoon na cee dund ak njabootam te kenn du ko ci fekk. Mu dem fi gën a jafeeti, mu daal di simmeekuwaat, daal di jàppale Sénégal. Kooku su nee bëgg naa Sénégal, ñun dinañ ko gëm. Loolu moom moo tax nit yooyu c'est des li ñuy wax, xam nga ñun Sénégal liy gën a sonal te ñuy daw di wuti ji royukaay feneen, alors que suñuy royukaay a ngi suñu tànk.
Ay royuwaay lañ, ay royuwaay. Xam nga nag lu ko waral mooy politique bee ko waral, xam nga dañuy politiser affaire yi ba kenn ku nekk.
Politique la, xool kenn dootul xamante njëriñu jàmm.
Waaw, alors que la personnalité de Moustapha Niasse véritablement ak passage ak parcours am.
Day mel ni tey ku mel ni Ousmane Tanor Dieng, ba mu fi jógee la nit ñi xam kuy Ousmane.
Oui. Waaw, il a été très bien.
Mais c'est quelqu'un boo xam ne la mu xam te toog ca la mu dégg ak la mu man ak yépp.
Non, non, c'est un homme d'État.
Mais tey ju homme d'état nag, homme d'état moom la Sénégal soxla tey, parce que jamono ji moo yëngu. Jamono ji dafa yëngu, ñi ñu wër, dëkk yi ñu wër yépp mi ngi tàkk.
Ouais, c'est clair, ouais.
Tàkk nag.
Absolument.
Suñu waxuma Guinée Conakry, Guinée Bissau kenn coup d'état barki démb mu rëcc.
Ak Mali.
Mali waxatuñ waxam, waxuñu Burkina Faso, waxuñu Niamey, waxuñu Côte d'Ivoire sax ma ngay yëngatu astuut. Kon wax la nekk ñun ñii Sénégal mënuñu am loolu lépp ba pare wu ñu ay homme d'état yu mag am solo.
Absolument. Oui.
Loolu moo tax may gën a ñaax sénégalais yi. Li ñu may lii, li ñu may lii, nañu góorgóorlu ba sàmm ko, ndax ñun li ñu ko njëkk may mooy naw sunuy kilifa. Sénégal, l'islam confrérique bi nga xam ne moo fi ne, moo ñoo may gëdd bi ñu am lii. Te gis naa léegi ñi ñaa ngi koy dugg ba bëgg koo yëngal.
Ouais.
Te loolu lu garaaw la.
Ouais.
War nañu delluwaat sunu xel. Li ñu may lii ba ñëpp ñeeñu ko, bés bu ñu ko watee jubb bi ñu xam tax ñu xàmmee la, bés boo ko watee foo kenn dootul xamati.
Et c'est fini, c'est fini, c'est le chaos.
C'est le chaos. Moo tax ñun dañu war a dellusiwaat ginnaaw. Yéen ñu mel ni yéen, dama leen di ñaan ngeen wax, ndax seen kàddu dafa jote. Parce que ñun suñu waxee rek day mel ni lawbe bi wax Ci bëy bi feebar, dañ naan der bee tax. Mais yéen ñi nga xam ne faru leen fenn, yéen a war a mën a wax ci ñun te wax ne que dëkk bi nañ ko sàmm, te ñi njëkk war a sàmm mooy suñu ay kilifa. Suñu sàmmee suñuy kilifa rek defar dëkk.
Absolument. Absolument, absolument.
Nañu sàmm suñu justice.
Absolument, absolument.
Nañu sàmm suñu justice. Gis nga, bés bu justice bu bon moo gën a ñàkk justice. Xam nga, arbitre ci terrain, mën nga ne arbitre bi ni mu def téere baaxul, mi ngi, waaye su arbitre bi amuloon terrain bi, football bi du mag, kurpañ dañuy mujjee. Kon ñun li nga xam ne mooy keno Sénégal mooy suñuy kilifa.
Et c'est l'islam confrérique d'ailleurs.
Mooy suñuy kilifa. Islam confrérique mooy suñu armée, mooy suñu force de défense, moom mooy seeni justice. Loolu mooy keno Sénégal. Te tey am na ñoo xam ne ñu ngi koy yëngal. Nañu góorgóorlu ñun ba delluwaat suñu xel, xam ne dëkk bi dañ ñu koo jox ci joxin bu rafet. Ëllëg suñ koy joxe suñuy doom, nañu góorgóorlu rikk ba duñ ko yàq, ba duñu def lenn loo xam ne suñuy doom nañu xeeb ëllëg.
D'accord, mais Moustapha Niasse, de toutes les façons, ñu ngi lay sant ci loolu ak leeral. Boo gisee ñu dugal ci Moustapha Niasse, parce que dafa wone ay preuve am, maanaam dafa wone fi mu jaar. Lu nekk nag gis na ko en 99 mu dem créer parti, def déclaration juin ba mu defoon, wax ci réew mi, bëgg réew mi, ba noppi tamit accompagner le président de la République, comme ni nga ko waxee léegi, ci jiite fi Assemblée nationale bi depuis 2017 ba léegi. Loolu wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura, di ko ñaanal gudd fan. Loolu nag li tax ma wax ko mooy dama xam ne rek nit la koo xam ne kii su jiitee Sénégal di am ñu baree baree bari, dina gën a baax.
Waaw, parce que loolu mooy solo. Xam nga, man sama papa la. Moom sama papa la.
Moustapha Niasse.
Moustapha Niasse sama papa la, ndax mook sama papa ñoo bokkoon classe.
Ah bon?
Waaw, ñoo jàngandoo, màggandoo, mu yar ñu. Xam nga, kon am na loo xam ne yow dina la jomb. Ndax am na yar yoo xam ne suñ la ko yaree, am na yoo xam ne dina la jomb.
Ah bien sûr.
Sénégal nag dañoo war a bàyyiwaat xel sunu ay mag ñi nga xam ne ñii fi ne ak ñi fi jóge. Kuy wut royukaay, soo ñëwee ci Alaaji Malick doy na.
Waaw, c'est clair.
Sooy wut royukaay egg ci Sëñ Touba, soxlawoo keneen. Ñun soxlawuñu royukaay, soxlawuñu jégaane ji feneen. Sunu ay mag war nañoo matal nañu doy, te mag ñu jëkk ñi ak magu tey
Képp.
yépp xale yi war nañ cee bàyyi xel. Mais fi mu ne nii seeni royukaay yépp ñi ngi ci TikTok, seen royukaay yépp ñi ngi ci beneen yoo xamante ne kenn xamul ñan la. Kon tey dañu war a génnewaat jàngale, génnewaat tarbiya, génnewaat xale yi ba delloo si leen ci li nga xamante ne mooy sunu doole, mooy tax ñu xàmmee ñu, moom mooy Sénégal. Xale jox cër mag,
Le respect quoi.
mag yërëm xale. Loolu moom mooy li nga xamante ne moo doxal Sénégal. Bu njëkk ba xale su génnee ci mbedd mi, mag bu ko neex toj nopp bi su defee safaan, mais léegi kenn mënatu ko.
Waaw, bu yàgg ci yar gi. Alors léegi jërëjëf monsieur le ministre, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci communication bu yaatu bi nga xam ne def nga ko fi, jëmale ko ci wàllu artisanat. Léegi fi ñu toll nii daanaka 3 minutes moo ma dese. Les projets yi moom du jeex, parce que yow wax nga ne yu bare bari mi ngi sa kanam, mais nag da ngeen a sumb te àggaleegu leen. Donc il faut nag concrètement ngeen jox ay résultats, président de la République teg ko taabal ñu ne ko def nañ lii, parce que yow yaa wax ne président moo leen sant ne leen def leen. Waaw, léegi jañax na leen, andi leen ko résultat yu positif nag.
Jañax. Waaw, loolu la. Xam nga li ñu wax ne président daf ñoo yónni te yàkkamti ñu.
Oui.
Moom mooy li ne nii. Fii mu ne nii tey ni ma jógee wa toogee ak yow nii, chantier laa jógee.
Waaw, mais ci la ba ci mais ouais.
Dama lay wax rek, chantier laa jógee. Xam nga ministre du xëy chantier, ministre d'habitude bureau lay dem, day yónnee ay nit chantier. Mais ñun président de la République daf ñu yónni ñun ñooy suñu bopp.
Personnellement yaa demaloon sa bopp.
Maay sama chantier laay jógee laa wax. Man ci chantier laay dem tous les jours. Fi mu ne nii am na zone d'aménagement pour les mécaniciens. Président de la République defar na ko, jox 50 hectares pour mécaniciens yi am ay local yoo xamante ne bés boo ko gisee di nga xam ne yu mucc ayib la. Yooyu tey macha Allah dem na ba nga xamante ne première phase bi, parce que tam phase bu bari la, plusieurs phases la. Première phase bi tey jii presque pare na, te incha Allah ci fii ak 10 fan jàpp 15 fan dinañ ko inaugurer, artisans yi dem fa. Suñ fa demee, ku ko gis xam ne kii ku defaral nit lii yéene na ko lu baax. Loolu moom mooy li nga xamante ne président def na ko. Te loolu nag ñun projet la boo xam ne dañ ko bëgg a démultiplier au niveau national. Warul te yem ci, te même ci biir Dakar warul yem fenn, ndaxte li ne ci artisan Dakar xajuñ ci 50 hectares. Dañu war a góorgóorluwaat, wutaat yeneen espace, wutaat tam programme. Moom la ñuy waxtaan, moom laa la wax ak ñu ngi ci waxtaan ak Banque mondiale, ñu ngi ci waxtaan ak Banque africaine de développement BAD, pour que loolu nga xamante ne mooy programme yooyu ñu mën ko démultiplier. Nañ ko defal ñu menuisier bois yi, nañ ko defal menuisier métallique yi, dinañ ko defal ñeneen ak ñeneen, ba ku ci ne Soo xëyee di nga xam ne fii su ma fa demee dinaa fa liggéey, te li ma fay liggéey ay machine ak ay matériels yoo méngoo ak jamono yoo xam ne dañoo mucc ayib. Loolu la ñu bëggal Sénégalais yi, président de la République loolu la ñu yónni te ci loolu la ñuy dox.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf monsieur le ministre, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm, monsieur le ministre Pape Amadou Ndiaye mi nga xamee ne tam pourtant yow day sa xam-xam sax ci wàllu waa kër docteur rek yooyu la jëm xanaa kay.
Léegi kay artisan la.
Léegi artisan nga, ab gynécologue bi léegi nekk na artisan, mais ba tey baax na, lépp pour réew mi jëm kanam rek la.
Artisan. Jëm kanam.
Vraiment ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm parce que dikk gi nga fi dikk bi mooy ñaari yoon, te toujours boo amee projet boo xam ne bi jëm na ci wàllu artisanat da nga ñëw leeral gaañ yi. Léegi li jëmoon ci Covid bi leer na nañ ñi, chambre de métier yi def nañ seen liggéey, tailleur yi wax nga ko léegi ci wàllu li ñuy ñëw pour tenue scolaire yi ñu ngi ci, banc scolaire yi également ministère de l'éducation yéen a ngi ci.
Tenue scolaire.
Wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, ñu ngi leen di fay, waaye nag tey mënumaa toog te waxuma te santuma Sud FM.
Merci.
Tey anniversaire Sud FM la.
Oui, c'est le oui.
Fan yi ci 21e, 28e année.
21e année, oui. 28e, pardon.
28e année.
Waaye damaa juum, 28 at juróom-ñett.
At ak juróom-ñett.
Waaw.
Moom mooy tey ji li nga xamante ne moom la am.
Waaye
Xam nga tey Sénégal dafay fekk ci jamono rek nit ñi dañuy fàtte.
Wallaay.
Waaye lépp ñii la. Lépp fii la.
Ci Bilaay
Tey koo fi gis ñu koy tagg ak di ko jimaamoo, daa fekk fii la ko naa roote.
lu leer nga wax. Sud FM rek bilaay.
Fii lañ leen jàngale.
Ngay Absolument.
Fii la xam-xam bi doore. Fii la ba mu koy door mu lëndëm këriis.
Bilaay.
Yéen a taal nit ba ñëpp daal di ci xel.
Ak Babacar Touré bilaay ndeysaan.
Muy Babacar Touré, Latif Coulibaly, ñooñu nga xamante ne kii Camara, ñoom kii Camara, ñooñu fi nekkoon.
Waaw, ñu Omar Diouf Fall. Mame Less Camara, Ale Mame Less Camara, oui.
Maam ma nga Maam Les Camara. Ñooñu c'est des personnes yoo xam ne ñun dama leen di xool. Man saa yu ma gisee Latif, man du ma ko xoolee mukk Latif ministre. Man maa ngi koy xool Latif mi nga xamante ne moom moo samp lii.
Waaw.
Su journaliste tey amee fit di wax ñu koy déglu muy song kooku, Latif moo ko njëkk doon.
Absolument.
Ak ñu mel ni ñoom. Kon tey vraiment Sud aussi ñun dañ leen di ñaanal.
Très bien. Très bien.
Di ñaanal leen ba tey foo ngeen yem ngeen dem ba weesu ko. Xel nangu na ko.
Amin yaa rabbi.
Télévision bi nag ñëpp a ngi koy ñaan. Yàlla na ngeen am seen télé incha allah.
Bu soobee yàlla tabaarakallahu, loolu yàlla dina ko indi léegi. Jërëjëf kon ci anniversaire u Sud FM bi nga ñu fàttaliwaat, di ñaanal yàlla Babacar Touré, yàlla xaare ko àjjana. Ñu ngi lay sant bu baax a baax monsieur le ministre. Sud FM comme ni nga ko waxee ci wàllu démocratie joué nañ ci rôle bu ama am solo, te defe naa ne loolu yéen ñi nekk ci politique yi xam ngeen ko. Heureusement que en tant que ministre ñëw nga gën ko fetliwaat, ñu ngi la ci sant bu baax a baax di la gërëm, di nuyu également le directeur actuel Baye mu Omar Gueye. Mbokk yi kon incha allah ci beneen jamono daañu dikkaat ci beneen gan. Ñu ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf, merci, jërëjëf.